Dal leen ak jàmm. Nataalub njiitu réew mi di président Macky Sall ak Marine Le Pen daanaka ñoo nekk ci fépp ci yéen ak ay nu xëyandool. L'Observateur ne la ko waral moo di journal français bi nu duppee Le Point moo xibaar ne njiitu réewum Sénégal di président Macky Sall ak Marine Le Pen mi fi amal tukkib nemmeeku seq nañu waxtaan ci audience. Journal Futurs Médias bi ne loolee moo jur coow, ndax ñu bëri danoo jàpp ne ku xam ndaw si dëgg ak taxawaayam xam ne du yoon njiitu réew mi di ko dalal. Yéenekaay bi ne am na itam ay spécialiste yu jàpp ne loolee dara nekku ci. Massamba Kane ci Tribune yéenekaay ne Macky Sall bu dee allié la bëgg na xool keneen, ndax Marine Le Pen du waaja. Mamadou Lamine Diallo ne gàcce dëgg mënta weesu réewum Sénégal di dalal ndaw su mel ni Marine Le Pen. Walf Quotidien ne dalal na ko, audience ba secret la, waaye dafa mujjee siiw. Marine Le Pen ne Macky Sall góor gu charmant la. Aminata Touré ne moom mënta gëm ni njiitu réewum Sénégal dina toog sax di waxtaan ak moom. Lii Quotidien ne axakay, Marine Le Pen séq na waxtaan ak président Macky Sall, wax nan itam ci lu bari, waaye mbirum racisme moom jibu fa. Aminata Touré ne déedéet, moom mënta gëm bi lépp xibaar. Xibaar bi am te mu war koo gëm moom Aminata Touré, Vox Populi moo xëy di ko xibaar. Journal bi ne Conseil constitutionnel gàntal na la fa Aminata Touré ak Guy Marius Sagna yóbbu woon ngir boole nguur gi fi nekk ci ñu dem wuy ji pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale ngir leeral léexoor gi ñu leen tudd. Turu Cheikh Yérim Seck bokk na ci li gën a fës ci ayu bés bi ñu nekk. Journal L'Info ne livre bi mu génnee duppee ko Macky Sall face à l'histoire moo ko waral, ndax journaliste bi mbóot yu bari la ca sol. Yéenekaay bi jël bi la yoon pàcc bi mu jagleele Compagnie d'électricité du Sénégal ca chapitre 5 ba la nekk. Léexoor gu doy waar la Yérim wax ne moo ca am, taxit waa compagnie bi mer ba futtu lañ def, daal di génn weddi ko ba mu set. Keneen ku weddi ba mu set li Cheikh Yérim Seck wax ci bileb livre moo di Ousmane Sonko. Sud Quotidien ne moom Ousmane Sonko ci ay tànkam la njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall nekk. Journal bi ne Macky Sall la mu waxoon ba tey moo nga ca, moo di réduire l'opposition à sa plus simple expression, mu di néewal ku jéggi doole, te ca loolee la nekk ba tey, ndax fi mu toll Sud Quotidien nee na ëllëgu Ousmane Sonko ci langue politique gi dafa gàllu góose, te bu weddee na ko laaj Khalifa Babacar Sall wala Karim Meïssa Wade. Mame Mbaye Niang bàyyilu ko dara moom Ousmane Sonko. Direct News moo ko dalal. Mame Mbaye Niang di fa tontu benn benn kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati keroog bi muy janloo ko taskatu xibaar yi. Mame Mbaye Niang ci lépp la wax, ba wax ci li dox ci digganteem ak Adji Sarr. Mu ne Ousmane Sonko faaw mu dem ci ab procès, te képp ku ko doon wax naan ko loolee du am te ko doon nax. Amérique nee na naxuñu Afrique. Le Soleil national ne secrétaire trésor États-Unis moo ngi ci Sénégal. Janet Yellen la tudd. Nee na bëgg-bëggu États-Unis d'Amérique moo di gis dendu Afrique mu yéeg ba ca kaw am naataange, te loolee ndaw si nee na dinañ ca dugal seen loxo. Enquête yéene kaay duppee ko New Deal, di lëkkaloo bu yees bu dox ci diggante États-Unis d'Amérique ak Afrique, ba noppi ne gagnant gagnant lay doon bi yoon. Washington boole ci di layal dendu Afrique ngir bor bi nu amee ñu woyofal leen ko. Janet Yellen ne biir na leen ñoom waa États-Unis ne dendu Afrique bés dina ñëw ñu am naataange ba yëg ko ci wàllu koom. Le Quotidien Moustapha Ba di jëwriñ ji nu dénk budget ak finance ci nguurug Sénégal ne waxtaan nan itam ak ndaw si ci lu jëm ci diggante Dakar ak Bamako, ba américains yi faw ñu dugal seen loxo ci raay bi. Koppar giñ ci soxla toll ci 3 milliards ci xaalisu euro, 1 million ci xaalisu CFA moom la Université du Sahel di laaj nguurug Sénégal. L'As Quotidien moo tax ba daara ju kawe ji lànk ne du jox étudiants yi fa jànge ba noppi seeni lijaasa. Locafrique am na lu bees. Les Échos ne fi mu toll bàyyi ba di Amadou Ba am na ndam ci kaw doom ja di Xaadim Ba. Cour d'appel moo leen àtte. Atteb tiktoker bii di Samba Ka mënta ñàkk. L'Observateur ne borom rang cat dëgg moo ko topp. Police bu Linguère moo ko jàpp ci ñett boutique yu nu dajji ca lañ ko tudd, bi ci mujj moo ko feeñal, ndax moom Samba Ka moom la ñu gis ci caméra surveillance mu dugg ci magasinub jàmbur yore torsu di nit ngir yóbbu koppar ya fa nekk. Lii tax démb ci digg bëccëg takk der yi teg ko loxo. Samba Ka borom rang ci kanamu takk der yi ne siiw gi mu jot a siiw moo ko jural musiba, tax mu tàmbalee tojee, ndax ay mbokkam danoo jàpp ne dafa yore xaalis ba tax ñuy sàkku ci moom ndimbal saa su nekk. Lii tax mu doon lijjanti koppar ngir saafara leen li nu bëgg di lu doy waar. Li doy waar dëgg kay ca commune bu Bembu, département bu Saraya, région bu Kédougou la xewe. Libération yéene kaay ne fa nuy gasee or la ay jigéen duggoon ngir am lu nu yóbbu seeni kër, muy Dala Diallo, Lemaane Sissoko ak Fatou Sissoko. Kàmb gënu duggoon di gas moom màbb ca seen kaw, suuf sa jatt leen laataa ñu leen di wàllu, ñoom ñëpp ñu ñàkk seen bakkan.
La ci xibaar yi gën a cee fës, rapport Cour des comptes jëm ci yorinu fonds force Covid 19 jamonoy mbas. Conseil constitutionnel dafa daal di daal àndul ak député yi de Guy Marius Sagna ak Aminata Touré. Ñoom ñaar day parlementaire dañ ko saisiroon ngir daal fexe ba gouvernement ñëwaat Assemblée nationale ngir daal leeral yëf yi. Concert de réaction wala sax réaction yi ba tey pënd ba wureegul gannaaw téere bi nga xam ne Cheikh Yérim Seck génne na ko. Pape Sagna Mbaye moom mi di joriñ bu ñu dénk napp mi tontu na moom mi di journaliste daal gannaaw ba mu génnee ay xibaar ne ni ñu joxe licence de pêche yi leerul dara. Moom nag di ministre bi di Pape Sagna Mbaye ne loole xel nanguwu ko, te sax xelam dafa daal di tey lool ci enquête bi nga xam ne Cheikh Yérim Seck daal dina ko amal.
Leeral ci biir xibaar yi, Ali Saleh Diop, ministre bu ñu dénk ba càmm bi ak production animale, ma nga woon ca Ranch de Dolly di nag visite biñ fa amal gannaaw lakk ba fa am ba daal di fa yóbbu 2000 hectare ci wàllu ñax. Ministre bi nag di nag oo ñii di sàmmkat yi gën ci bàyyi xel bu baax a baax, te sax ay waxtaan dina am diggante responsable Ranch de Dolly ak njiitu réew mi. Ñaal pàcc xibaar tàggat yaram ak yéene kay ci technique bi Kader Lo. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen tàmmu RFM. Am na benn bakkan bu xot di nag bilan bu am ci gannaaw ab éboulement wala sax suuf su màbb ca site orpaillage clandestin foofe ca Samsela, ci village bu nekk ca commune bu Bembou ci département bu Saraya.
RFM, rajo askan wi.
Amoon nañu tiit ak njàqare, waaye yëf yi mujj na antu gannaaw ba ferry ba pane foofe ca réewum Gambie. Dafa panoon ci waax yi. Kilifa yi nag foofe ca Gambie dañoo sax mujj ut solution, indi fa beneen ferry laata ñuy delloo ba pan fa mu newoon. Kenn nag ci ña fa nekkoon di ci indi seede mu ngi wuyoo Mouhamed Souleymane Mboup ci jokko bekk Abdoulaye Cissé.
Yàlla def na ci jàmm, yónnee nañ beneen ferry. Kunta Kinte bi moo ñëw lonk beneen bi génne ko. Donc population bi ñëpp accalmé wu nañ fi mu nekk nii. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci ferry bi, seen oto ci ferry bële. Donc après on va essayer de voir comment la réconciliation sera faite pour nit ñi mun a dugg seen moyen de transport yi pour dem.
Maanaam ferry, benn ferry bi.
Wax dëgg yàlla, war nañoo jóg ci solution yu mel nii li rek mun na wone ne télécommunication dafa am doole ci àdduna, te population wu tam seen bakkan dafa am solo. Loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Maanaam ferry bi dañ leen a toxal ci beneen ferry ci biir géej gi lañ leen toxalee.
Waaw, dañuy Toxal ci beneen ferry, mooy ferry bu mag bi ñu ooyee Kunta na?
Mbaa toxal bi yomboon
Moom ngi egg nii sax di teer ci fi mu nekk nii, alors que beneen ferry bi yore oto yi mu ngi ci gannaaw.
Toxal bi nu mu demee?
Toxal bi ay buum yu mag, mooy buumu armateur yooyu ñuy utiliser, moom lañ utiliser raccordé ko ci pont yi, après xëcc ko. Donc le mouvement a été un peu brusque, nit ñi xaw nañ ci, mais tiente nañ quand même. Y a pas eu de dommage yu ma gis fi mu nekk nii. Gisuma dara loo xam ne dafa yàqu wala nit koo xam ne dafa souffrir ci dara, mais la situation était vraiment chaotique. Ñoom tam def nañ seen liggéey bu rafet, bu xarañ, boo xam ne li ñu waroon def yëpp def nañ ko pour génne ferry bi.
Léegi da ngeen di xaar seeni bagage ak seeni oto yi des ci beneen ferry bi. Boobu dañ koy dépanner wala dañ koy xëcc?
Ñun suñ ferry moo ñu nii di teer, donc j'estime que dañ koy wàcce, décharger population bi ba pare, après beneen ferry bi doog a jël la ñëw, ñuy wàcce seen oto, doog a wàcce seen oto.
Mais daal lépp finalement ça s'est passé lépp.
Waaw, lépp ci jàmm, alhamdulilah. Yàlla wis na ci ndox bu sedd. Nit ñi, population bi accalmé wu nañ parce que ñëpp a ngi doon xool seen mbokk yi. Donc c'était vraiment légitime et normal que nit ñi coordonné ak rajo yu mel nii pour jéem aussi tamit accalmer la population, et ça a été fait et alhamdulilah.
Mu ngoog, Conseil constitutionnel dafa daal àndul ak député yi di Guy Marius Sagna ak kii di Aminata Touré gannaaw ba ñu amalee requête ngir daal fexe ba gouvernement delluwaat Assemblée nationale ngir yëkkati ay kàddu, indi ay leeral ci rapport Cour des comptes. Ñoom ñaan nag ñoom ñoo saisiroon conseil ba, waaye dal conseil ba dafa àndul ak ñoom gannaaw rapport bi nga xam ne Cour des comptes da ko génne woon ci ay luuba lañu daal di amal ci jamono yi mbas. Nit Dof dina amal na guddam gu njëkk ca commissariat central bu Ndakaaru. Moom nag di rapport bi dañ ko daal di defeer ni ki démb gannaaw retour de parquet. Ñu ngi ko nag teg loxo àllarba bi ñu weesu ndax dafa daal di oote fippu, daal di xokkatal magistrat wa tamit ay menaces de mort ak yeneen. Ali Saleh Diop ma nga woon ca Ranch de Dolly gannaaw lakk ba fa amoon ba yóbbu lu mu néew néew 2000 hectare ci wàllu ñax. Ministre bi nag mi ñu dénk càmm ak production animale ne ay waxtaan dina am ci weeru février bi ñu dégmal diggante ñoom ñuy dénk Ranch de Dolly ak njiitu réew mi. Muy nag o ñii di sàmmkat daal fexe ba gën a taxaw taxawaay bu am solo ba ñuy moytu yenn yi foofee. Baye Assane Diaw moo ñu koy leeral.
Ministre bi gàlloo càmm gi Ali Saleh Diop def tànkam ci biir ranch bu Dolly ab diir ngir xool yàqu-yàqu yi ndaay gi jur ba yegg siis dëkk bi nga xam ni foofu la ndaay gi dooree.
Ginnaaw waxtaan wi mu seq ak mbooloo ma fa teew, moom jëwriñ ji mi ngi ñaax ñiy jëfandikoo bi le ranch.
Président de la République di masawu li nga xam ne moo fi xew, di daay goo xam ne asi soxna moo doon togg fii barab bi ñu nekk, Yàlla def mu ngelaw lool, safara yi ëpp ko doole ba lakk li nga xam ne jot na ko lakk. Muy masawu baax a baax, di ñaax population yi nga xam ne ñoo nekk ci biir centre bi ñuy gën a fàggandiku pour lu mel nii bu amee aussi du nekk loo xam ne duy bari wala du yaatu. Bokk na ci fi nga xam ne fa la ñu war a dëkk, ñu di ko rato ba nga xam ne néeg yeeg taalukaay yi dootu jege ñax mi. Malheureusement fii ñi fi jotoon dëkk jëluñu woon disposition yooyu ba nga xam ne fi mu doon toggee daanaka mook ñax mi ak wéyale la, ba bu rëccee rek pour téye ko dafay xaw di jafe. Di ko wax mbooleem koo xam ne da nga nekk ci àll, rawatina ci noor, di jëfandikoo safara.
Aly Saleh Diop daal di xamle ni di leen woote waxtaan wu yaatu diggante njiitu réew mi ak sàmm si ngir waxtaanee yorinu ranch bu Dolli ci weeru février wi ñuy séentu.
Ñu war koo amal ci weer wii ñu nga xam ne ca la ñu jëm. La ñu fay waxtaane dafay di naka la ranch bi war a nekkee, naka lañ ko war a yore. Li ko jiitu nag, def nañ ci waxtaan wu yaatu ak ñi nga xam ne ñoo fi dëkk ak éleveurs yi nekk ci Sénégal gi yëpp. Bu ko defee waxtaan woowu, liñ ciy séentu mooy bu ñu paree ñu ne ah, centre bi de modèle de gestion bu mel nii la war a am.
Laata boobu, ranch bu Dolli di wéy di nekk célébé yoon sàcckatu jur yi, rax ci dolli daay mën faa soqeekoo ci waxtu wu nekk. Baye Assane Diaw, ranch de Dolli, Radio Futurs Médias.
Foofee ca ranch de Dolli, Baye Assane Diaw, 7 simili teg na fa juróom moo teg ci 8 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Tiitaange am na ci lu mu néew néew 1500 élèves yooyu école élémentaire ca commune bu Pikine Est, ca banlieue bu Ndakaaru. Ay camion ak yeneen woto yu fa daal di pan, waaye tamit ñay raxas woto yi ñoom ñoo fa ne. Waral nag ba mu doon lu doy war ci kaaraange élèves yi foofee. Waral nag ba ñu bëgg daal responsable yi gal ci wax laata leneen di fa am. Reportage Ndongo Ka.
Voilà notre problème. Les élèves ne peuvent plus accéder à l'école.
Directeur école élémentaire 10A bu Pikine jaaxle loolu bay waxee sax naka xol bu jeex.
Venez, je vous explique. Voyez que ça, c'est un carcasse de véhicule. Voyez.
Arouna Ndiaye ni pëccëxoo ak njaaba njale ji mu nemmeeku ci buntu lekkoolam bi nekkee ci tali bu bees doon na nag lu ko naqari loolu te mënu ci dara.
Doy na waar daal, lii daal moom mooy suñu problème.
Ay oto yu yàqu ak i camion yu ñu gaare ci buntu lekkoolam, boole ko tamit ay barab yuñ fi soppi def ko raxasukaayu oto. Mu ne njaaba njale gi nag moo di li ko xañ jàmm.
Ay camion la, oto mbalit, ay oto yoo xam ni maanaam dawatul, ñu ñëw gaare ko fi, sànni ko fi, ak ay laveur yoo xam ni wax nan ba sonn. Mu nekk loo xam ni daal gis nañ ni wóorul, parce que chaque jour ñu frôler un accident depuis ouverture ba léegi.
Benn pàcc sax ci miiru clôture école 10A bi ab oto daal di mbëkk ba fi mu toll nii saa su ne nag mën naa daanu.
Miir bi daanaka daanu dong nga ci des, te ñun amuñu doole buñ ko defaree, te heure bu daanoo fekk ay élèves nekk fi dina leen gaañ te wóorul.
Directeur école élémentaire 10A ni yëglu na nag fu ci nekk, waaye taxul nag ñu daal di jël benn matuwaay ngir saafara nag yile jafe-jafe. Arona Ndiaye.
Bis bu nekk parents d'élèves yi ñëw ci ñun di ñu wax ni seen doom yi ñoo ngi ci.
Gattu ànd ceeg Youssouf Bodian.
Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu dooree sport week-end ak football CHAN 2021, ñetteelu bëccëg bi tey lay door ci samedi bi ci groupe A bi bu 19h jotee. Algérie qualifié na ba pare, mooy daje ak Mozambique, mooy deuxième, am ñeenti poñ, benn poñ koñ la soxla ngir mën a qualifié. Libye moom lañ ko éliminé, Éthiopie lay dajal, Éthiopie benn poñ la amaguma. Démb ci samedi bi la ñu tëj ñaareelu bëccëg bi ci groupe D bi, match nul, kenn dugalul sa morom dara diggante Mauritanie ak Angola. Angola kon jege na toog lool ndax bi moo nekkoon matcham bu mujj, ndax poule A3 la. Léegi match bi dox diggante Mali ak Mauritanie, ki ci gagné moom kese mooy qualifié ci quart de finale bi. Groupe E bi moom it groupe A3 la, 0-0 diggante Niger ak Congo, di match nul boo xamante ni dafa éliminé Diable Rouge yu Congo. Ñoom ñàkkoon nañu kon seen match bu njëkk seen diggante ak Cameroun. Équipe nationale locale bu Sénégal moom it di waajal ñetteelu matcham, ñu jàpp ko ci dimanche bi bu 19h jotee digganteem ak RDC. Ñoom ñooy troisième ci groupe bi, am ñaari poñ. Ndaw Pape Thiaw yi ñoom ñooy deuxième, am ñetti poñ, bëgg nag qualifié wu. Moo tax ñoom nee nañu xam nañu li leen di xaar ci match boobu. Li Soda Thiam teewee na séance d'entraînement bu vendredi bi ca Annaba, ñu déglu reportage am.
Gayndeg loko yi nag daal dina ñuy tàggatu ba mu des Rémo Jémé Ndour mi nga xamante ni aj nay godaasam lu jëm ci gi la jongante. 22 joueur ya ca des nag daal dina ñuy tàggatu ci teewaayu staff technique bi.
Ñoom gayndey locaux yi nag xamle nañ ni amal nañ ab jàngat bu yaatu ci ndërmeelu gi ñu ndërmeelu ci kanamu Uganda, bu ñu sukkandikoo ci latéral droit bu Guédiawaye Football Club bi ak bu gaynde yi di Mamadou Sané.
Suñu qualification moom dañ ko yóbbaale woon terrain, mais xam nga football moo demee noonu, y a des hauts et des bas. Jàpp noonu Uganda dañu jaar si kawam, tiré nañ si leçon. Du ñàkk football fakasalu, du ñàkk góor da ngay dox des fois sax nga fakasalu. Dañu andi beneen xar kanam songu RDC Congo te incha Allah xam naa nañ ko jëlee ndam.
Gaynde locaux yi itam xamal ñu ne xam nañu lañ leen sas, maanaam am qualification. Malick Mbaye, attaquant bu Génération Foot ak bu gaynde yi, di ko firndeel.
Match bi xam nañu dina metti parce que nous sommes deuxième avec 3 points, eux ils sont troisième avec 2 points. Victoire rek pour qualifier, pour assurer suñu première place. Xam ne que suñu dëkk moo ñu fi indi, dama war a guerre pour assurer suñu qualification pour les quarts de finale.
Gannaaw ñaari jongante yi le nag, défenseur ak attaquant jot na noo waxtaan bu baax ci fa nga xamante ni fanan war a gën a liggéey.
Sur le plan offensif, parce que à chaque fois match dañuy créer occasion yi, situation de but yu bëri, mais des fois dernier geste bi dafay des. Suñu def vidéo yi dañuy xool que match yi ñooy dominer match yëpp, mais souvent dañuy pêcher si dernier geste bi.
Waaw, boo gisee tey entraînement bu tey sax loolu lañ doon travail devant les buts. Gëm naa ni prochaine match bi dañ lépp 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 dina sotti, dañ ko fay incha Allah. Boo coach waxtaan ak ñun tey, def nañ benn séance vidéo bi nga xam ne tey ku nekk dina xam position bu baax ci attaquant yi, milieu terrain, défense. Waaw, di jéem a def tout pour gagner match bi ngir
Mamadou Sané, Malick Mbaye ak seeni naataango daañu tàggatuwaat ni ki samedi ji bu 5 waxtu weesoo 30 simili heure Ndakaaru. Ne woon Soda Thiam fii ci Annaba, Algérie, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam mu xamal ñu ni kii di Mame Libaas Ngom ñu joxoon carton rouge suñu diggante ak Uganda, dañ ko aj ñaari match. Kii di Remo Djemendour di attaquant bu Casa Sport ak attaquant yu gaynde yu Sénégal amee gaañu gaañu ci mbagg bi, moom nee nañu kon tournoi am jeex na ndax ñetti match la war a toog te du jouer. Ñu waxtaanee léegi football bi ca Europe, dooree ko ak France, 16e de finale Coupe de France. Marseille daal di éliminé Rennes, daan ko kon 1-0. Guendouzi moo dugal seen but. Bamba Dieng ak Pape Gueye ñoom ci ñaareelu période bi lañ dugg. Côté Allemagne, ñoom it dooral nañ seen championnat ginnaaw bu ñu bëree depuis Coupe du monde bi, 1-1 diggante Leipzig ak Bayern Munich. Choupo-Moting moo dugal but bu Bayern Munich, moom doomu Cameroun bi. Côté Leipzig, Abdou Diallo mu ngi nekkoon ci banc bi. Ca Turquie, Pape Aliou Ndiaye daal di dugal but bu Adana Demirspor ci match bi doxoon digganteem ak Giresunspor, un but partout la ñu def. Ñu des ca Europe, waxtaanee tribunal fédération italienne bu football daal di daan Juventus de Turin, jëlee ci point yu am ren ci championnat bi 15 poñ. Li ko waral mooy nee nañu Juve dafa def ay fraude comptable ci bu mu doon def ay transfert joueur. Kon léegi Juventus kon dina wàccaat ba ci 12e place bi, am 22 poñ, waaye ba tey mun nañ def appel ci décision boobule. Andrea Agnelli nekkoon jamono jooju président bu Juventus, nee nañu 2 at lañ ko aj, du bokk ci benn activité bu football. Ñu changé discipline, waxtaanee basketball. Championnat bi tey ci samedi bi lay door. Ci jigéen ñi, ñaari match mooy am ca Ndar. Saint-Louis Basket Club mooy dalal Mbour Basket Club bu 16h jotee. Ca Ziguinchor, CMT dalal équipe bu Jeanne d'Arc bu 16h30 jotee. Yeneen match yi kon ci dimanche bi lay am. Ci góor ñi, benn match moo am ci samedi bi 18h15 ca Ziguinchor. Larry Diouf Basket Club mi yéeg ren mooy dalal Dakar Université Club. Ñu jeexale ko wàllum rawante fas di course hippique ak coow li am kon jamono yi ak ay ñenn ñoo xamante ni bokk nañu ci wàllu woowule, jàpp ni ñi jiite jamono yi CNG bi seen mandat dafa jeex depuis le 30 octobre 2022, dañoo war a abale collectif boobu. Nee nañu kon ñoom professeur Saïd Thiam la ñu tànn ngir kon ñu tabb ko mu jiite CNG course hippique. Ki yoroon seen kaddu di Dominique Abourisk, ñu déglu ko ci micro Abdourahmane Diallo.
Course hippique du ay fas rek ñuy dajale, taxawal leen si benn rëdd, wax leen pour ñu daw, bu ñu eggee ñu jox leen ku nekk xaalis bu ñu leen jagleel. Course hippique du loolu. Course hippique dafa nekk lu gën a rëy loolu. Dafa nekk tey ay entreprise. Dafa am koom-koom bu diis bu nekk si ginnaawam. Dafa nekk entreprise, mais dafa nekk ay chantier tamit. Beneen chantier bi mooy chantier infrastructure, maanaam fi ñuy dawalee fas yi. Boobu ba léegi ñu ngi sàkku pour que mu tabaxal ñu benn hippodrome national. Beneen chantier bi nag mooy maanaam ñu dekkalaat yeneen hippodrome yi nga xam ne ñu ngi si biir dëkk bi. Beneen chantier bi mooy le chantier de la formation au cheval, maanaam ñiy liggéey si mbirum fas, muy entraîneur, muy jockey, muy kuy wàlla tànk, muy kuy defar teg, muy kuy defar bridon. Loolu yëpp dafa bokk si formation boo xam ne état bi war na ko mën a jël en charge, jàppale ñu. Chantier de la bonne gouvernance De la reddition des comptes et de l'orthodoxie financière et comptable. Am na loo xam ne ñun ñëpp ñoo si jógandoo, waxandoo ko, jëfandoo ko, doxandoo ko. Mooy course fu mu toll tey, yorin bi ñu ko yor, ñun gisatuñ ci suñu bopp, gisatuñ ci suñu bopp parce que xamuñu fu mu jëm. Am na ñoo xam ne tey li ñuy dépensé par mois si dundu fas kese dem na ba dépassé xëy na 15 millions si seen écurie yi. Loolu gis na diisaay boo xam ne course delloowul xaalis boobu propriétaire yi, parce que ki fa nekk tey xalaatam du jaarale course si yoon. Moo tax ñun ñëpp ñu jógandoo, ñu waxandoo si benn kàddu ne professeur Sarika mi nga xam ne ñun moo toog sama wet, moom la ñu bëggoon ministère des Sports dénk ko course yi.
Dominique Abourisque doon wax kon ci kaddu.